Lan nga fi def?
Tamit ku def nii? Bon, je suis venue te demander pardon. Eh, regarde-moi. Je sais que la dernière fois, j'ai dépassé les bornes. C'est pour ça que j'ai décidé de venir demander pardon.
Sophie, gis nga man ak yow, bis boo bëggee ñu liggéey, da ngay canaliser say sentiments. Man li ma la wax leer na, man liggéey rek laa xam, te liggéey rek laa gëm, te ci lañ ma yar. Gis nga nag, bu ci ay waxu mbëggeel duggee wala ay wax yu ñàkk fayda, man ma dem ak sama ngor.
Maag yow dañu bokk ndey ak baay, loo nekk dama ciy dem ba jeex. Gis nga sa problème sama problème la, te lii sax nag defuma ko problème. Nee naa la na sa xel dal, soo tëddee nelawal, maa ngi sa ginnaaw bu baax a baax.
Ah, kon baax na, bàyyi ma def li nga wax.
Ah, baax na, lu ba tëddee nelawal rek, lu ma la wax nga def, lu ma la tere nga bàyyi. Gis nga boo toppee loolu di nga sëy Kalidou ba mu neex lu ñëpp di coow. Instant yi nag damaa sonn, bàyyi ma dem no simeeku ji quoi, noppalu.
Ok, man moom.
Instant yi dama sonn. Kii lay dama ba ma dee si marché bi.
D'accord.
Léegi léegi.
Oui, je vais bien, et toi? En fait, c'était pour te demander pour l'avancement du dossier.
Oui, ça avance. On est là.
Ah, c'est super. Cool alors. Bon, donc je peux t'inviter à prendre un pot. J'ai repéré un très bon endroit.
Non. Je suis désolé, mais je ne peux pas y aller. J'ai un travail à faire et c'est très urgent.
Kalidou, toi aussi. Juste 2 heures de temps, yàqul dara ci sa liggéey.
Laajuma benn teraanga. Xale bi waxewul lool de, daf ma doon wan ne ma daf la bëgg. Kon bu ko ci jàppal leen, waaw, di ko ñaanal nag moom daal li gën ci moom it yal na ko sunu borom defal. Waaw, yow li gën ci yow yal na la ko Yàlla defal. Waaye man moom Sofia sore woon na sama xol torop.
Yaay, waxu tas yaakaar nga war a bàyyi. Waxu tas yaakaar bàyyi ko yaay booy. Sophie yi mu doon def yëpp pour jënd la, loolu kese moom la ci jublu, waaye du dara. Li mu doon def noonu yow lépp pour jënd la, pour nga mën ma convaincre.
Ndax rëccuma lu ma la xamee. Tu n'as jamais changé. Yow doo nekkatoo sama xarit, sama confidente, tu es ma sœur. Macha Allah.
Sama bëñ bi day metti nag, ma reetaan loo.
Xanaa ma dem defaral la loolu rek. Depuis ce matin lekkoo dara.
Man nooy daal.
Kalidou, yow tamit xoolal sama bët yi, yendalatuma fanaanatuma ndax lan mbëggeel bi may yëg ci yow.
Sophie, bu ma la tardel s'il te plaît. Projet bii sa àdduna moo ci ne, man xam naa loolu bu baax, te moo lay tax a jóge fi nga nekkoon ñëw ba Sénégal pour investir ci projet boobu.
Kalidou, man ma vie c'est toi. Dama la ko jox sur un plateau d'argent. Lan nga def? Danga ko kajji mu jàll fële. Man tamit maa jël projet bi kajji ko mu jàll fële. Xanaa doo dégg?
Sophie, bul toog sa xol. Bu la dara jaral Sophie nga jël projet bi di ko sànni ne la ndax lan sa mbëggeel.
Yow xam nga lu ma lay yëgal, nga dimbali ma. Bu ma waxee rek nga naan li ma sacrifié, li ma lii. Yow loo foog, yow dong yaa sacrifié, maa la gën a sacrifié. Xam nga lu ma bàyyi sama dëkk? Xam nga lu ma fa bàyyi ñoo toog fii topp sa ginnaaw.
Sophie, s'il te plaît.
Ndax ku ne xam na ni Kalidou rek laa am ci doom, te tey jii féete na ma foo xamante ni gisuma kenn, moom rek laa gis. Amul nag lu dul teraangam, te yaay nag ku xañ doom teraangam jàppal ni yaa ngi koy gaañ. Man nag bu doon sama sago damay ñaan rek bëgg nga may ma Ak loo ma may mën a may rek nga delloo Kalidou liggéeyam bii mu toog liggéey ko, loolu kese laa bëgg.
Maman, Kalidou nee na bu dul bii di beneen, nee na sama digganteeg moom leneen mënu fa nekk. Te moom il est pertinent, dina amaat yeneen projet pour ça moom ne t'inquiète même pas.
Naka sa càmmiñ ba yéen a ngi déggante?
Ñu ngi déggante bu baax.
Ah, alhamdulilah. Daal bu xasee ba wàcc day ruube rek. Day ruube rek.
Maman, Kalidou borom baax la. Li ngay wax ci man yépp ci moom la nekk. Te Kalidou heure bu ma ko woowee du ma mës a gàntu, daf may jàppale samay projet, di ma jox ay conseil, moom daal macha allah.
Ah, jigéenam nga.
Yow sax nii nga mën a mel nii moom mënoo ko weesu, ndax xam nga xamoo woon lu baax bu la dabee dangay foog ne dara tëwu la, ndax boo xoolee fi ma la jële, bu dee yére bu baax man la, bu dee lekk gu baax man la. Waaw, tu as raison sax, ndax suñ la jëlee ci cereeg meew, mbiskit ak meew, dugal la ci pane yu baax, michu yu mool, nii nga mën a mel. Sa bët bay ubbeeku ba nga yaakaar ne àdduna lépp mën nga ko tam-tamal sa loxo bi, waaye réer na la. Baadoo la de première catégorie mooy yow. Na fi yow fii nga toog di rëy làmmiñ, sama doomu ndey nga. Yow foo pikiroo ma naan fay doom, foo liiwe ma laaf, ndekete yoo yaa ngi gor sama tànk ci suuf. Yow yaa mën a taxawee nii tey, yaa war a am taxawaay bii ci man.
Sophie, yow luy sa problème? Yow tax nga bëgg ay giita ŋaase? Àdduna dal la ak teey, am li nga bëgg. Man nag ci loolu laa dox.
Xoolal, dama bëgg nga arrêté.
Yow lan la?
Na fi arrêté.
Sophie, xanaa xamoo ne mbëggeel Sophie ci xol la, te Sophie xol kenn du ko jënd. Sophie, man sama xol tànn la. Sophie, je ne t'aime pas. Sophie, xanaa yërëmoo ma. Gis nga alal boobu ngay wax Sophie, bu doon loolu kese mooy tax ma dugg ci nit Sophie, kon jam kon néeg nii nii kenn waxatu ko. Sophie, Sophie, am na ñu ma ëpp alal. Sophie gën maa jullite te dàq ma liggéey. Sophie, demal nga seeti leen.
Man gisuma ñooñu ñi ngay dajale di wax ni ñëpp, gisuma leen. Kalidou, une fois nga takk ma dinga ma miin, soo ma miinee bëgg ma. Kalidou, qu'est-ce qui se passe? Kalidou, lan la toog si? Xanaa yërëmoo ma?
S'il te plaît, dama la ko ñaan. Sophie, yuuxu naa la, bàyyi woo. Sophie, xas naa la, bàyyi woo ma. Sophie, xanaa léegi di nga ma yërëm.
Kalidou, xanaa xooloo ma, yërëmoo ma, s'il te plaît.
Sophie, je suis désolé, mais loolu du lu may mën.
Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol. Yenn saay.
Gis nga yow da nga bëgg gën a da nga mës a bëgg ay yuuxu.
Arrêteel.
Sophie, déglu ma rek. Xoolal, bul ma dégloo xol, déglu ma ak xel. Sophie, yow tamit Yàlla ji sax dañ koy tooñ, baalu ko mu baal ñu. Sophie, lu nekk def naa ko, xanaa su ma la waxee lii nag mu mën a am tuuti changement. Sophie, man Kalidou doyow ma ko dara. Yow xam nga ma bu baax, xam nga sama jikko, xam nga ni man genre Kalidou gii doy ñu ma gàllax ndiku. Kalidou bu desoon si góor rek man duma mës a sëy. Lan laay doyee Kalidou? Man ma yor ñu gën a baax Kalidou.
Wis sama ndey. Kalidou, Kalidou, Kalidou,